Donc di leen jaalee su li nga xam ne ñun ak yéen ñoo ko bokk ak naqar bi. Gis ngeen presse bi toute la journée ñu ngi woon foofu di ko di ànd ak ñoom ci naqar bi. Donc 20h47 minutes, on va parler de
Waaw, nga baal ma, ma nuyu bu baax Ami Ndiaye, présidente groupe Toppka.
Ayca, nuyul xale yaa ngi.
Di nuyu Ami Ndiaye, di nuyu Fama Kassé, Ndoura Sène. Xam nga Mina Samb, Aliou Ñing.
Clarisse Diatta.
Suma goro Clarisse Diatta, suma rakk. Ma koy nuyu bu baax, di nuyu Fat Samb, rakk Njago Oro, di nuyu bu baax Dolli, di nuyu bu baax Makutu Konte, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Makutu.
Waaw, jigéenu Waly Seck.
Jigéenu Waali. Gis naa bi muy def anniversaire Waali ak lu raar nag.
Ñu ngi koy nuyu. Waaw.
Waali taxaw ak Soxna Aydara defal nit vidéo. Gis naa ñu defal ko Makutu Konte.
Waaw. Non, Makutu keneen la quoi. Benn bis dinañ fi daje pour ñu waxtaan si moom mu gën a yaatu quoi.
Mais doo ma ñamal tuuti ma kan mooy Makutu ak fu mu toll ci Waali ba Waali naan ko?
Non, Makutu bi muy commencé ci Waali boobu kenn commencé wul.
Comment ça?
Boobu kenn commencé, ba mu koy gëm kenn gëmu ko.
Mooy jamono yi Waali di métti.
Waaw, di muy metti, muy jàpp ci, di ci jàpp, di ci jàpp ba tey, parce que 3 jours yi ñuy def Gàmbi, Makutu bu ko teewewul vraiment Waali wax dëgg Yàlla mooy cin li, mais Makutu xorom la ci, parce que bu ñëwee chaque mbubu yi ki mu koy jox noonu mooy Makutu Konte. Chaque soirée mu jox ko mbubu, chaque soirée mbubu yi Waali di sol Makutu la koy jox.
Waaw, mu jox ko.
Waaw, te vraiment képp ku dem Gambie di nga xam kan mooy Makutu Konte. Et puis Makutu Konte nit la ko xam ni vraiment doomu Sénégambien la quoi. Xam nga lu daal, parce que xam nga tey nga dem ba Amérique nekk fa, wax dëgg Yàlla di xalaat Afrique, wax dëgg Yàlla loolu jàmbaar a koy def, wax dëgg Yàlla, parce que lu mu am rek da koy daw indi Afrique, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ndeysaan ndeysaan. Waali nee na ko takkal nga ma or, takkal nga ma jamaa.
Waaw, lu ne te noonu la ko defalee yaayam ak ay mbokkama, parce que ñun dem nañ Gàmbi.
Waaye Makutu moo Makutu baax na.
Dem nañ Gàmbi, mu dalal ñu, ñun ñu mu dalal ñu kër yaayam, ñu nekk fa ba niñ fa jógee, daluñu këram, kër yaayam comme këram la mel. Kon ba pare mbokkam yépp benn baat bi, ay rakkam tamit nekk fa. Maa ngi nuyu rakkam boobu Alaaji, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom la ñu booleeloon. Ni mu mel noonu, noonu la mel ci ay mbokkam quoi.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla may gudd fan daal, wér gi yaram, xam nga may ko Waali aussi seen yéene Yàlla mottali ko barke Seyduna Muhammad.
Waaw, amin waaye amin. Waaye Makutu Konte jigéen ju baax, waaye une femme dotée d'une bravoure exceptionnelle, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Waaw waaw waaw.
Sister, longue vie à toi. Jimbori, dañuy commencer émission bi, 20h50 minutes moom moo jot. Mbokk yi, gis ngeen ko démb la ñu xëyee xibaar bi, Jimbori ak sunu collègues yi nga xam ne ñoom ñoo ñu ko jox xibaar bi, muy Malick Naar ak ki nga xam ne moom moo di Amina Poté. Tout à l'heure la Malick Naar doon woo, mais peut-être du ñàkk ci biir émission bi après ñu jéem ko woo.
Non, waxal rek, waaw. Non non, déedéet.
Jarul ñu koy woo. Donc démb Amina Poté def na face à la presse. Journaliste yi laaj ko sa diggante ak sa jëkkër, da ngeen tas wala yéen a ngi sëy ba léegi? Mais la façon Amina ni mu communiqué, ñu bëri ci Sénégal yi dañ ne ah, am na lu xew ci sëy bi, kon baadu dafa am divorce wala dafa am fay. Laaj bi mooy Jimbori, Amina, la manière dont elle a communiqué, est-ce que noonu la waroon communiquer? Même bu doon sax daa am lu xew ci digganteem ak borom këram, ne ñu laaj ko da ngaa tas wala tasul, est-ce que mënul woon waxee loo xam ne ñëpp dañ naan ah tasul? Mais demoon ni muy communiquer, da ngay jàpp ni Amina Poté ak borom këram di Amina di Malick Naar am na lu ca xew. Ban jàngat nga ciy def, Jimbori?
Xam nga Jaañ Naar, dina am lu ma la wax ci diggante ñaar ñooñu.
Par lay wuyoo. Waaw.
Est-ce que xam nga Malick Naar ku bëgg a yor jabar la?
Ah bon?
Waaw. Te tamit est-ce que xam nga Malick Naar ku mën a yor jabar la?
Tojal loolu ma xam.
Du dëgg.
Waaw, tojal.
Non, yow kay yaa may laaj lu tax ma wax loolu.
Ah, lu tax nga wax loolu? Moo tax man la tojal.
Léegi yow dama ni Malick Naar lim doon def, kan fii moo koy defal jabaram?
Waaw. Ñu bari ci réew mi.
Mel ni ku koy jaamu. Mën loolu yombul de.
Waaw waaw, surtout ku siiw nga takk ku siiw.
Du dëgg. Waaw, mën loolu yombul de.
Waaw, ñëwal.
Du dëgg.
Waaw,
Ma ba mais Amina tamit ku bëgg a sëy la.
Poté, waaw, sëykat la.
Waaw, sëykat la tamit. Ñoom ñaar du ñu yàq seen diggante daal. Te ba pare Amina toogagul ba wax la ne dafa divorcé ci sëyam. Dafa doon wax ay, xam nga tey ni ko doon laaj démb, dafa mel ni affaire projet bi ñoru leen quoi, leneen moo leen ñor lu bokkul ak projet bi mu doon teg.
Est-ce que Amina aussi waru leen wax ni du ma wax sama sëy, continuer ci projet
De wax na leen ko, nee na loolu indiwu leen fi.
mais ab waaw, mais après waaw,
Dama ne am jëkkër te taxul projet bi di dox, ñàkk jëkkër taxul projet bi di dox. Wax ni Malick Naar sama bàyyi doom la, nangam nangam, loolu la wax.
Est-ce que loolu tontu bi?
Mais amul fenn foo xam ni dafa taxaw ne leen man nekkatuma ci sëy bi, leerul kenn.
Waaw, mais est-ce que loolu tontu bi, Jimbori?
Non, dama ne xaar ma lu mu leen di tontu leneen.
Amina Poté, sa sëy dafa tas, sama sëy maa ngi koy sëy sëy ba mu baax, dañ ko ne ci laaj. Est-ce que loolu mooy tontu bi?
Non non non, xam nga déedéet, loolu la leen tontu, waxu média la.
Non, ñëwal.
Xaara xaara Jaañ, loolu la leen tontu, waxu média la.
Tey Amina Poté ak Malick Naar ñaata nit a leen fi tas? Ba pare ma wax la benn affaire.
Bari na.
Xam nga Malick Naar ak lu mu munti demee, doomu jàmbur la, papay jàmbur la, am na wala amul?
Waaw.
Ba pare Malick Naar mooy seule personne boo xam ne wax dëgg Yàlla dama koy lii nga may ma dama koy wax.
Ñëwal.
Bëri na fii ñu bëri Malick lekk nañ teraangay Malick.
Ci réew mi.
Ci réew mi bëri na de ñuy wax ci télé yi yëpp. Tey jii bëri na ñu xam ne teraangay Malick fekk na leen fa. Ku bëtam xonk tamit teraangay Malick fekk si na la. Mais léegi est-ce que rafet na buñ déggee tell rek ni damm na ko, ñii di xas Amina, ñii di xas Malick, ndax rafet na?
Mais Jimbori, est-ce que da ngay def waaw.
Ba pare Serigne Saliou. Serigne Saliou.
Doomam.
Serigne Saliou seen doom.
Waaw.
Kenn ku si nekk war na cee xool ci sa diggante sa ndey ak sa baay nga wax lu rafet.
Jimbori, yaa ngi defar de tey, ànduma ak yow de.
Non, kaam wala da non, xam nga Amina sama jigéen la du.
Waaw, sa jigéen la, waaw.
Malick sama goro la. Du noonu.
Waaw waaw.
Kaam wax la dara, bu ci leneen amoon ma xam ko ci. Ma ñëw wax ko, mais foofu dara amagu fa lu nit di wax. Dara amu fa lu nit di wax. Waxal.
Waaw.
Jàmm ak salaam lañ nekk, jàmm ak salaam.
Waaw.
Ma ne ñi ngi ci jàmm ak salaam ñoom. Dara amu fa lu nit di wax. Tey kan moo mën a taxaw fii jox la seede bu wóor ne la Malick Naar moo ne ma daa bàyyi jabar ji? Amut.
Waaw, amul.
Amul.
Amul, waaw.
Waa dama ni tey ma wax la benn affaire. Kër yi ne fii yëpp, ban kër moo, ban boroom kër moo ma mën a assuré nekk ci këram te coow du am ci këram? Amul. Si yëpp ay am problème.
Waaw.
Léeg-léeg ngay waxtaan ak sa jabar ba mu yàgg ngeen waxtaan xuloo bu ndaw.
Waaw.
Am na wala amul?
Am na, waaw.
Waa léegi dama ne Malick Naar moom bu ne Amina nañ jaar nii, Amina ne ko nañ jaar nee sax ñu ne tas na. Ba pare damay laaj tas Amina ñoom lan la leen di apporteel? Malick Naar bàyyi ko ban njëriñ la am? Waxal. Mais nañ leen ñaanal ñoom ñaar. Amina da doon wër ku mel ne Malick, Malick di wër ku mel ni Amina, daje nañ. Mais wax ci jàmm moom la ñëpp war a def. Daañ man xoola bu ma leeree nañ, bu ma leeroon nañ damay ñëw fii wax la ko. Du dëgg. Te Amina ku ma jox respect la, Malick Naar tamit daf ma jox respect, yow sax xam nga loolu.
Waaw.
Du dëgg.
Waaw.
Parce que Amina moo ko présenté ne ko kii sama càmmañ la. Du dëgg. Malick Naar aussi tamit jàpp ma ngir càmmañ loolu. Amina ay temps ay nit nekkoon nañ fi di ko diaboliser, ma coow ci ba nit yóbbu ma ci police. Du dëgg. Kon xam nga Amina kon sama jigéen la. Du noonu. Mais dama ne tey su ma la si waxul dara, kan mooy génn fii wax la dara? Te jàmm ak salaama ci nekk.
Bëgg naa Bëgg naa laa tegal audio bi ñu déglu ko, ma ko bàyyi la nga continuer.
Waa déglu ko, jàmm ak salaam la leen wax. Yéen a ko bëgg a taayu feneen rek.
Jëkkër wala du maag moom loolu du mooma teg fii te intérieurement quand je parle da ngay xam ne au fond normalement li ma bëgg mooy sama liggéey àddina bi jàppale ma si sama vie privée.
Am na.
Du ma ne dama koy épargner parce que ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp, ndax ku bañ ñu wax ci yow boo tàmbalee da ngay nëbbatu. Mais comme man depuis le début lu may def dama koy génne parce que àddinaa ma xam moo tax ku bindoo nii tama ñu tëddee la tëggee la ñaari boor. Fii nit ñi mënuñ fi dégg dara ak luñ mënti di dégg rek ñun ñi ngi ci jàmm. Sama papa doom la.
Voilà Jimbori, ñoo déggandoo extrait boobu nga xam ne Amina moo ko def, mais ci biir vidéo bi yow def nga communication, yàgg nga ci chronique, kenn du loo jàngal nit di wax nga xam ne kii mi ngi waxee lu ko sori ci xolam, lu ko naqari. Amina, durant tout au long vidéo bi tuuti nga ne sax day jooy, c'est parce que dañ ko laaj ne ko Amina da nga divorcé ou pas, mu dem bay wax mel ni kuy jooy. Jimbori, loolu lan la lu xew?
Jaañ.
Bu divorce amul sax am na looy sentir.
Jaañ. Non Jaañ.
Waaw.
Yow xëy na yow da ngaa yëg lu ma yëgut. Du dëgg.
Yëguma dara, damaa jàngal seen communication rek.
Ma wax la dara.
Waaw waaw, ñëwal ñëwal.
Waaw, dama lay wax benn affaire. Xam nga tey ma wax la benn affaire. Man Amina sama jigéen la. Xam nga loolu du ma toog fi naan boo nee la Amina sama jigéen la, Malick Naar suma xarit la, suma goro la. Kon kay yow Jaañ wax naan la ñooñu damay dégganteeg ñoom, am na wala amul?
Waaw.
Te yow leer na la dañuy déggante.
Waaw, xam naa loolu.
Am na wala amul?
Waaw waaw.
Mais pourquoi bu fekkente ne affaire Malick Naar ñëpp bëgg ay wii di ci wax lu ñaaw laa wax.
Moo ñuy live.
Non, ñii live ñëpp di wax nii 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 nii.
Li ñuy wax lépp dañuy fen. Dara amu ci.
Mais est-ce que Amina joxu leen sur le plat ne leen wax leen nag?
Non.
Jimbori tamit nañu waxante dëgg.
Waa xaaral, waa léegi fi Amina yam, est-ce que duñ fa yam?
Waaw. Fa la Amina yam.
Mooy Malick sama papay doom la.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Malick sama papay doom la.
Waaw, loolu.
Sama waxi sëy indiwuma fi.
Waaw.
Waxu projet bi laay wax.
Après mel ni luy jooy naan sama jëkkër yi ma amoon yëpp ay doom yu baax laa am ak ñoom.
Waa déedéet. Waaw.
Malick moo jur samay doom.
Waaw.
Loolu est-ce que wax ji loolu la woon?
Non, waa déglul, loolu Amina yàgg na koo wax. Wala doo seetaan Amina yow?
Bien sûr, waaw, yàgg na ko wax.
Chaque jour lu wax boobu mooy waxam. Bi mu nekkee fee, lu ñu mun di wax dafa naan man jëkkër laay am di am ay doom, mais du ma taxawaalu di am ay doom. Chaque jour mu répété ko mille fois. Ba pare dama ne wax yi paase moo gën a tàng fuuf te terewul Malick Naar ak Amina ànd nañ, tasuñu leen fi woon. Gisuñu ñuy ngénte ñoom ñaar, kii toog fii, kii toog fii, ñu naan kee dakaa merek sëy bi tas na ci bisu ngénte li. Jaañ information bi fi Amina yam nañ fa yam. Ba pare xaar fi mu yam ak yow nii rek.
Fa la Amina yam.
Man du xam nga tey fi nit ki yam ci xalaat, yow bu la ko xasee wax da ngay koy xalaatee njortu lu rafet ba keroog ngay yëg leneen.
Mooy waaw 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 waaw.
Mais moom dafa wax dara ba pare ñu jël ko foofu yóbbu ko feneen.
Non, man comprendre ko ma ba léegi.
Jaañ bu ma xuloo woon ak sama jabar man nii, da ngay dem sama jabar ne ko laaj ko, mun nga kaa laaj ana Jimbori sax mu ne pat bañ la faale.
Waaw. Waaw, daa mer, waaw.
Waa léegi fii ñaari fan ñett doo ñu gisaan ñu àndaat.
Ah, kon d'accord nga ni dañoo meroo rek.
Non, déedéet, waxuma la dañoo mero. Jaañ man bul jaxase samay wax.
Waa.
Yaa ngi dégg, xam nga gis nga ma léegi may wax, ma ne la jàmm ak salaam moo fa nekk, dara amu fa.
Waaw, baal leen ma.
Nga bëgg a wax sa waxu bopp, damay noppi de bàyyi la nga wax say waxu bopp.
Waaw. Non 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 non, allez-y, allez-y.
Jàmm ak salaam moo fa nekk, dara newu fa.
Mais dama bëggoon comprendre.
Sëy baa nga fa, lépp nga fa.
Waa léegi man dama bëgg a comprendre comme sénégalais yi ni ñu bëggee comprendre mooy lu tax Amina wax ba mel ni luy jooy, mel ni dane dama am problème, même bu dee tasuñ sax am na problème bu am suñ diggante man ak moom.
Waaw. Waaw.
Man loolu laay yëg ci vidéo quoi. Ay nañu waxante dëgg rek.
Non non, loolu yow wax ko yow kese.
Amina mi toog wax. Waaw, mën naa ko wax. Man Amina mi ma seetaan mooy Amina boo xam ne c'est une femme boo xam ne ci foyer am peut-être am na lu ko métti ba mu waxee nu parce que dem na bay jooy.
Waaw. Sa waay, sa waay Jaañ, Jaañ ma wax la benn affaire.
Waaw.
Xam nga yow sa problème lan la?
Waaw.
Amoo jabar, xamoo contexte jigéen. Bis boo amee jabar di nga xam. Lu dëgg?
Lii jarul ko ci télé bi, am na ñoo xam ne dañoo jàpp.
Non, dama lay wax rek. Non, xam nga non, non bis déedéet, dama lay yoole waale.
Waaw, non mais xaaral, mais affaire yoole yi ngay bàyyi. Mais am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne am naa jabar.
Non, am na ñoo xam ne bu ñu la seetaanee sax dañuy xam ne yoroo jabar.
Waaw, mais non Jimbori.
Ñun ñii wala ñun ñii yor jabar, ñun ñii yar jabar, xam nañ lan mooy jigéen.
Waaw.
Jigéen mën na ñëw fii léegi xoola xaw a mer de, xoola xaw a mer de, laa lay wax nii, waxee comme ni moo jëkkëram mooy loolu.
Damay rek. Waaw. Waaw. Waaw.
Comprendre la suba mu génn ci ba set ba pare waxu la ni moom dafa bàyyi Malick wala xam nga tey bu ñëwoon ne la sama bu doon Amina dafa ñëw ne leen man kat sama dama doon sëy Yàlla weddi, waxu la ko de.
Waaw. Waxul loolu, waaw.
Du dëgg?
Waxul loolu.
Tey fa mu nekk ca France jëkkëram fan yee la dem seeti ko, nga gis ko ñu toog fii waxtaane ko ak xaalis bu bëri. Du dëgg?
Waaw, may na ko fi 10 millions ci live.
Amina, ñun Amina ñoo koy may, Malick lañ ko may. Déggoo ma de, sëy boobu noonu ku ciy wax waxal lu rafet.
Ah.
Ma ni ku ciy wax waxal lu rafet. Gis nga Amina tàmm na Malick ba pare, Malick tàmm na Amina.
Amina est-ce que jëlul projet créer bad buzz si sëyam? Est-ce que jar na ko sëy do?
Non, xaw ma ci xaw ma ci dara.
Baal ma laaj rek, damay laaj, baal ma yeggale laaj bi.
Yaa ngi dégg, waxal. Waaw.
Sa sëy est-ce que di nga ko ni mu sacré di nga ko jël indi ko ci showbiz ba mu jaral la ngay créer dara bëgg mu am coow?
Jaañ naar, Jaañ yaa ngi guddal ay wax yoo xam ne xaara.
Xaaral rek, damay laaj, man ab laajkat laa, damay laaj laaj moom force dinaa ko def. Xaaral ma laaj rek.
Non non, bu yogee ma bàyyi la ak sa bopp parce que xam nga ma wax la dara.
Waaw, xaaral ma laaj rek, damay laaj, xaaral ma laaj.
Non, waa xawla xam nga tey sànq da ngaa laajte, ma ne la sëy bi amul benn problème, ñi ngi ci jàmm, ñi ngi ci salaam.
Waaw. Lu tax muy créer bad buzz kon? Ndax entreprise bi mu taxawal wala projet wala événement bi mu taxawal?
Non, loolu dama laaj ko Amina, man duma Amina, man duma Amina, du dëgg.
Damay laaj. Ñu mbëri tey ni nga taxee ni neexuma de.
Non, duma du.
Sa xarit la, xam naa ko.
Non, déedéet, Amina waa déglu, Amina sama rakk la.
Malick naa tamit sa xarit la, mais jàngatal ma. Malick sa xarit la.
Malick Amina moo ñu boole ne ko kii sama càmmañ la.
Doo ma jàngatal kon yow tey.
Waa déglul ma wax la, déglu ma wax la, déglu.
Waaw, ñëwal.
Kon Malick sama goro la, du dëgg? Bu ci dara amee dinaa la ko wax, mais li ma ci jot a xamagum dara amu ci. Ñii di wër tamit ci réseaux sociaux yi di wax dañuy fen, man maa la ko wax.
Kon yow d'accord nga ni
Ba pare gàcce moo leen di ñëw dalaat. Ba pare man damaa comprendre ki Amina bu wax démb te waxu leen sëyam dafa tas, tey ngeen bëgg a jël samp Malick ak Amina wax ji, xanaa kon bii daa manqué.
Kon da ngaa d'accord ni Amina bad buzz la créé noonu?
Non, xaw ma ci dara. Amina moom xoola, Amina ci yéen la bokk.
Ah, mais loolu nga wax nii sànq de. Waaw, loolu nga wax sànq de.
Non, xoola, Amina moom Wax dëgg Yàlla kenn du ko génnee ci showbiz. Amina boo ko génnee ci showbiz dara dootu fi des di.
Kon showbiz la def nii.
No xaw ma de. Yow loolu yaa kay déedéet waxu fa sëyam.
Sëyam la showbiz. Ah, mais boo jëlee sa sëy indi ko ci ba boo jëlee sa showbiz, sa sëy indi ko ci showbiz pour sa événement bi ngay def wala entreprise, parce que dañ ko laaj ci sëyam, mun leen waxuma ci sama sëy.
Jaañ kii Jaañ damay mujjee noppi am. Lan la fa wax luy showbiz? Xoola yaa ngi nii, xam nga loo fi wax? Naan mel ni kuy jooy.
Mais Amina da doon waaj yooyu ah.
Da doon waaj a jooy.
Waaw, seetaan ko vidéo bi xanaa.
Amina bu bëggee jooy mun ngeen koo tere, bu bëggee jooy mun ngeen koo teree jooy.
Mais yow gisoon da doon waaj yooyu.
Déedéet, xam nga tey ma wax la dara. Liñ ko doon laaj kooku dagg rek dugg ci biir sëyam, est-ce que loolu mettiwu ko?
Mu ne ko bul waat, bul laaj sama sëy.
Li gën a bon mooy koo xam ne dafa ñëw wax la waxi projet, nga dagg waxu projet bi dugg ci sëyam.
Est-ce que xam nga ne droit question ni mu amee noonu la droit ne pas répondre am?
Non mais dama ni ma wax la dara.
Waaw,
Waa jooju li mu def moo gën a bon. Xam nga projet la Amina doon wax, mu ne ko daggit dugg ci sëyam, est-ce que mettiwul Amina?
laajkat la rek comme man rek, day laaj rek.
Non yaa ni waaj a jooy, waaj a jooy kay ñooñu doon laaj. Mun man mii rek léeg-léeg may wax ak nit, nit ku dugguma foo xam ne man danga may xool ma changé ci sa sens. Yooyu lañ war a bàyyi. Man boo ma waxee waxi projet, bu ma ñëwee ma laaj la projet kese, mais lu ci indi sa sëy nangam.
Amina lu muy jooy moom it, lu muy jooy?
Nga ni li ko waa ji wax ko naqari.
Kon sëy ba lu fa ne ba muy jooy, lu ne sa sëy ba muy jooy.
Nga ni non li muy jooy noonu, li muy jooy noonu xam nga lan la?
Waaw.
Bëgg jëkkëram la. Non ma kii dama lay wax benn affaire Jaañ naa barki rasulaay xoolam lenn naa la ko wax de.
Ah, waaw,
Boo xamoon diggante Amina Poté ak Malick Naar, billaahi danga siy maandu.
ah, jaruma ci xam dara.
Xam nga lu tax ma wax la ko?
Waaw,
Man dama see xam dara. Amina Malick la bëgg ba jeex tàkk, Malick bëgg ko ba jeex tàkk. Man maa la ko wax fii, man bindal samay wax, bindal.
mais sëyu Amina ak Malick Naar Poté, est-ce que ñoom donc ñoo fi ay célébrité ba chaque jour seen sëy chaque weer mu am coow?
Non amul coow de.
Ah, Amina ñëw
Ñu gaayee ko wutal coow. Bee paase ba xoola, bee paase ba Amina demee France lu ñu wax? Ñëpp di fen di wax. Est-ce que dafa tas?
naan waa naan daa fay ak yooyu. Waaw,
Est-ce que dafa tas? Jëkkëram di dem fekki ko France. Et allo ba ñuy def ba ñuy kii ba ñuy def ngéntali ay nit waxuñu woon sëy bi tas na, ngéntalee ci des.
bien sûr, bien sûr.
Dañ doon xëccoo tur ak nangam te après nu mu mujje dara. Xoola man nag munuma comprendre nga topp ci benn nit di wax te loo ci mës a wax du dëgg, ngay continuer di fen rek.
Waaw, damaa am ñaari laaj yu ma bëgg a laaj Amina Poté de, doo ma ko woowal.
Man munuma loolu moom Jaañ moom. Waaw waaw non kan
Amina Poté laa soxla man, boo ma ko mënoon woowal nii ma laaj ko ñaari laaj.
Jaañ Amina may kilifaam ma wool la ko fii man.
Waaw, ma laaj ko comme ni ñuy def man ak yow rek, saa yu kii dara nga.
Non Jaañ bul ma yablu nag gaayen. Boo ko woon nii day jël xam nga.
Waaw,
Léegi bu jëlee man ma dugal ko ci direct bi man. Te mu def ma comme grand frère am Jaañ.
non, mais ma laaj ko rek mu leeral sénégalais ñu xam la moo tax mu jooy.
Non mais yow xam nga ne kon soo ko woowoon nii xam nga du jël.
Man du parce que xamuma man, yow la xam.
Non xaaral rek, waa xaaral tuuti.
Waaw, parce que xamuma.
Soo ko woowoon xam nga du jël.
Waaw,
Boo woowee Malick mun naa bañ a jël xam nga.
du xamuñ ma ñoom.
Waa xaaral ma wax la mu leer la man bu ma ko woowee mu jël.
Waaw, waaw, mais lu tax daa aay te yàgg kaa def man ak yow jëmboon.
Du noonu ma woo ko dugal ko fii. Te mu de non déedéet man koo ma mës a gis ma dugalal la ko fii. Dama naan ko dañuy def direct ndax ma dugal la mu ne waaw ma dugal ko. Mais ma jékki-jékki man fekk nit toog yëfu baadoo la yooyu ma woo la rek ne la maa ngi en direct.
Mais Malick Naar, mais moo la woo sànq non, kon mi ngi seetaan émission bi, woo ko nii léegi rek.
Non man non man maay man Amina kilifaam laa, Malick sama goro la. Ma woo leen téléphone fii.
Mais ñu fay coow li benn yoon ci Jaañ Naar lañ koy fayee wala ñu fayee ko Dakar live. Ne leen sax amul dara amut.
Jaañ non non Jaañ réew réewoo woon de, mais yaa ngi bëgg a réew quoi.
Amina émotion moo ko jàppoon ci bi muy wax.
Dofoo woon tamit mais yaa ngi bëgg a dof. Non yow xam nga li ngay wax nii. Ay non yow Jaañ Jaañ nag
Ci wëri barke Yàlla yaa yàq sama émission.
non dama lay wax benn affaire xam nga yow non non duma la ko wool.
Léegi kon doo ma wool Amina nii.
Yow man waa yow man loolu bu fa amoon nii man bu amoon man waa xaar non xaw ma ko xaw ma ko.
Ok, kañ nga gëj a dégg Amina? Malick Naar nag
Yaa ngi dégg. Ah mais ma wax la benn affaire.
yaa dama tax de.
Xam nga non Malick déggante nañ léegi yàggut.
Ok,
Mais dama ne ma wax la benn affaire. Kay yow man Amina def ma grand frère am, Malick def ma comme goro, man ma ñëw fii naan dama leen di non yow Jaañ nag vraiment nag Jaañ nag da ngay fontu de.
d'accord, kon c'est bon.
Ah yow.
Malick Naar, Amina Poté, l'affaire reste à suivre. Yéen leen ko toppal ba ca taatu bool ba.
Ah non yow li ngay topp yaa ngi topp loo xamul de.
Yéen xam ngeen ni moos quand c'est Diagne Naar dama koy topp ba mu jeex.
Billaahi wallaahi. Non.
Yow xam nga loolu sax, yow xam ngeen wala may yow kay xam nga ni
Waa toppal yow koy bu la neexee xoola Jaañ bu la neexee demal topp ko du xam nga kër Amina Poté.
du ma fa dem, xamuñ ma xamuma leen garaaw coo jiwul.
Waaw baax na waaw doo ko topp ci man rek amul problème. Ñu ngi si jàmm ak salaam.
Tey moom nag maa tey le nice, mais Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura.
Lu ma lay taylee déedéet mais yow kay koo xam ne nii vraiment man daf maa def léppam.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, kee may goroom ma woo leen di leen non kon dama ñàkk fayda.
D'accord.
Dëgg Yàlla, man foofu kay bu amee problème léegi-léegi, bu ma yëgoon ni problème la, wax naa la du problème nga bañ. Bu doon problème dafa am kay, kenn du ma fa jiitu pour régler.
Ok.
Waxal rek.
Sunu yaay borom keppaaru Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Ah, yow
Ah.
Yéen Malick Naar bu leen bëggoon nax ak Amina Poté mën na leen a nax.
Waaw, jërëjëf.